Ay jërëjëf suñu mbokku téléspectateur yu Bantamba TV, mbokk yi, une télé, une vision, ñu ngi leen di béggewaat bu baax a baax a baax. Mbokk yi, di nuyu téléspectateur yi nga xamante ni ñoom ñoo safoo la Bantamba TV. Mbokk yi, di nuyu sénégalais yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan partout dans le monde, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di amaan mbégte, mbokk yi, tey dellu si fii ci biir arène nationale. Mbokk yi, démb président production moom la ñu àndaloo ci diggante armée bu ngéwal ak ki nga xamante ni moom mooy Bébé Julde. Armée bu ngéwal daan ko jël bu rëy. Mbokk yi, tey ñu ngi fii ci biir arène nationale, dellu si nañ fii ci biir arène nationale ànd ak Modou Baye Fall. Mbokk yi, tey grand combat bi, Anaconda moo ko waroon bëre ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Sey numéro 2, mais Boy Sey comme dafa blessé, mbokk yi, Kaani Sadam ak Ngel John ñoom ñooy bëri combat spécial, mbokk yi, ci biir arène nationale. Moo tax ma ñëw ànd ak suma caméraman, mbokk yi, bëgg bëggee leen ci ak yéen ci wàllu làmb. Pa Modou Mbaye, le grand monteur, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Baal ma jël ko. Dégg nga ndaanaan yi ci biir, ndaanaan yaa ngi way, déggal géwël yi ña ngay tëgg, ma ngay neex, mbër yi ngi bëre, waaye reporter yi ñu ngi reporter. May ma tuuti ma jël loolu ñëw indil la ko.
Arbitre bi sifflé waat na combat bi. Ñu ngi lewtoo di dem latéral. Talla Gaindé ak Abada. Cey tur bu ne ngay dégg ci làmb. Talla Gaindé sànni na benn coup waaye dalul. Ñu ngi lewtoo. Ñu ngi lewtoo. Jàppante nañu, génn nañu saaku yi. Mbokk yi, arbitre bi sifflé waat na combat bi. Abada ak Talla Gaindé ñu ngi xeex. Abada ak Talla Gaindé jàppante nañu. Abada ak Talla Gaindé. Talla Gaindé mi ngi dóor ay uppercut. Bopp bu la daloo du baax ci yow. Laa ilaaha illallaah, war na ko ndomba. Abada, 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 Talla Gaindé da koy tegal siège. Bañ na laay, Talla Gaindé génn na ci. Abada da koy caxabal, waaye Aba yooyu looy kii li muy def nii yow Abada mi. Waaye Abada, loo def nii ba toog? Waaye Abada, loo def nii ba toog? Da nga yàqamti, da ngaa yàqamti, da ngaa yàqamti. Waaye jëlal kii fu mu jëm yow. Kii fan la jëm nii yow? Kii fan la jëm? Talla Gaindé daan na. Talla Gaindé daan na. Talla Gaindé.
Bilaay.
Mais na xam.
Sant Yàlla, alhamdu.
Mais ci li nga génne, est-ce que xam nga?
Barki Sëñ Touba, booy yi may daan ci làmb.
Booy bi bi mu la wëree ndomb.
Déggoo lim la, booy yi nga xam ne ñoo ma daan ci làmb. Wallaay dama juum rek. Mais li may bëre, barki Sëñ Bamba, dañu yor ay coach yoo xam te ne dañuy teg lu metti. Combat bi dama ci feebar ñetti yoon. Kon xam nga ne dañ naa si ay coono. Barki Serigne Touba Mbacke, loolu ànd ak samay coach, sama waa écurie entraîné. Man xam naa ñi may kontaagal, ah du kii nii moo ma Yàlla nag moo moom ndam, moo ñu may ndam tey, mais du kii nii moo may war a jaaxal quoi. Ah, def naa erreur nag làmb jee passé, di jéggalu sama supporter yëpp, xam nga, te xam ni mooy loolu.
Dañ koy publier.
Yow kay wax naa ba pare.
Mais maa ngi lay nuyu. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mais na xam.
Sant rek.
Ana waa Bawol?
Ñëpp a ngi fi.
Ana champion bi Tapha Tine?
Non, fi la jóge léegi.
Lan moo la dugalaat ci Balla Gaye numéro 2?
Ah.
Loo dugalaat ci Balla Gaye numéro 2?
Non, xam nga mber moom doo xaar. Te lam boole na leen, lam yi ñi ci kaw yaa bareetul. Te mber bu xesee am compétition war na toog di xaar, bu dee da nga koo yor daa war di compétir. Comme xëy na Modou Lo bëriwut ak ñun, day noppalu la wax. Moo fi nekk, moo Reug Reug ak Lac de Guiers a fi nekk. Prix bi nu mon ci moom mënuñu ko ci ñeneen ñi. Looloo tax rek ñu jël ko. Mais nanu
Du risque, du risque tey Tapha Tine jël Balla Gaye numéro 2?
Ci kaw lan?
Du risque ci moom?
Ci nan ci?
Non, maanaam comme ci trois VIP yi mu jógee am ci ndam, muy Boy Niang, muy Bombardier, muy Eumeu Sène. Est-ce que du risque tey nga jëlaat ki nga xamante ni mooy Balla Gaye numéro 2 mi nga xamante ni dafa toog devant tous les Sénégalais ne kii Tapha Tine man dama ko xam waaye?
Waaw, mais xam nga ñett ñooñu ñëpp bi mu ci dikkee Dañu ko gagné gagné ko, ku ne xam na ne dañu ko ëpp doole, neewal ko doole, daan ko. Xam nga loolu moo am. Te ñoo ñëpp bi ñu dajeek Tapha Tine, ñëpp dañu naa jaaduwut. Tapha ni mu leen mën ne dafa ëpp, da leen a ëpp doole. Loolu rek bu dee risque, moom mi yor ay défaite, ñu yor victoire, ñu yor cinq victoire, xanaa moom la nekk risque ci moom. Te yaakaar naa li mu yor, lu mu ci dolliwaat day bëgg a gën làmb ji. Ñun ñi nga xamante ne nii ñu ngi ci 10 ans yi, benn défaite la ñu ci am. Daanaka loolu kay risque amu ci, te làmbit lépp risque la. Aussi Balla Gaye, wax dëgg Yàlla, xëy na Tapha Tine dama koo xam ak yooyu. Xam nga Balla moom champion la, mën na bëre, mën na xeex. Ah, mais nag yow xam nga ne Balla depuis lors saa yu dikkee nu ne lay waxee mbër mi, nu ne lay viser, nu ne mën naa lii, maa mën, maa kii, maa kii, waaye toujours bu dikkee it Balla moom mu ngay gis rek. Te xëj na ñu ngi naa day dem INSEP, day dem fii, mais loolu yëpp ci njëkk-njëkkal la. Waaye fii la entraînement yi nekk. Ñun laajuñu INSEP, laajuñu dara. Bu nu toogoon fii tëdd di nelaw ci lii nu yor nii, di xëy daaw yi dong, bañ a contact, bañ a def dara, Balla Gaye mën da tolloog Tapha Tine doole, parce que bokkunu. La ñu naa weñ gaa nga bañ ca mbañ a xaan nga. Man sportif laa. Am na mbër yooyu daa am as bopp, bu nu ko amee dañu mën a tey am doole. Dem INSEP ak dem bu Sénégal, addina gépp, bu nu la doon entraîné, li nga mën rek ngay def. Nit ki moom mënoo def lu rom sa capacité. Nee na nu wax loo mënul yomb na, waaye def loo mënul moo yombul.
Mais Balla nee na moo la dàq bëri, moo la dàq xeex.
Waaw.
Ndax am na fu ngeen jot a jaar mu duma la daan la.
Tafa Gueye numéro 1 moomee ko doon toogoon ca émission ba, moo dàq bëre Tapha Tine, moo ko dàq xeex. Waaye xam nga lan la nu wute? Ëpp doole ga moo tax mënul daan Tapha Tine. Nee na nu weñ gaa nga bañe ca mbañaxaan ga. Xam nga pare pare ak lépp daanoon naa la jooju mu wax. Tafa Gueye moomee mu nekk doon Balla Beye numéro 1 daan na ko fi, duma ko daan ko. Mais ba nuy bëriwaat, Balla Beye de ko doole Tapha Tine, Tafa Gueye siif ko daan ko. Manga Mor Nguer daan na fi Manga, Manga daa del si siif ko daan ko. Loolu nanu ko tegi fale. Li xew fi mu toll, fi Tapha Tine toll ak fi Balla Gaye toll moo nekk l'essentiel. Balla Gaye mënu woy ma mën da déstabiliser kenn. Xalaatu du affaire UNICEF, affaire yaram wu mën a tee ñàkkatee mën a jàpp doole la. Xam nga batterie dina am batterie boo xamante ni loo chargé chargé day wàccaat. Loolu rek la.
Bëre leen waay. Armé Dieye ak Internet bay Balla Mbuub. Internet.
Ndeysaan, Internet ak Armé Dieye. Internet moo ñu wan ginnaaw. Arbitre bi arrêté na combat bi. Avertissement, ñoom ñaar ñëpp ku nekk am nga benn. Armé Dieye ak Internet, ku ne am nga benn. Arbitre bi sifflé waat na combat bi. Ñu ngi lewtoo. Internet moo ñu wan ginnaaw, moo jiital tànku ndeyjoor bi, ndeysaan. Ñu ngi lewtoo. Ñu ngi lewtoo ba tey.
Internet ak Armé Dieye. Ñu ngi lewtoo. Seen lewtoo bi dafa yàgg lool.
Xale du bëree nii. Internet yaak Armé Dieye. Woyowu ngeen seeni tur moom. Internet lu gaaw la. Addina bi yëpp lay wër. Armé itam boo demee bu tudde ko sa bopp moom, loo sëkkatal war nga ko fa jëlee effacé ko. Man loolu laa xam. Tur day wuyu borom. Waaye tudde sa bopp mbir te yoroo jikkoy ka nga tudde sa bopp moom wóorul. Avertissement ñaar. Waaw waaw, toogal foofu rek yow. Jox nañ la ñaar avertissement. Ah way, doo leen bëre ji, bëre ji leen. Daanu daanoogul de. Trois appuis da koy daan wala lu xew? Déet arbitre, est-ce que erreur amul? Arbitre, trois appuis laa gis de. Man de gis naa trois appuis man. Jël amul de arbitre. Trois appuis laa gis de. Oh arbitre, déet arbitre, man d'accorduma. Man d'accorduma de.
Gisuma jël de.
Trois appuis laa gis.
Waaw, gisuma loxo baa ngi ca kaw.
jël. Loxo Ci mu ngi ci kaw.
Ma nga ca ngemb la.
Voilà.
Gisuma jël de.
Waaw.
Maa ngi lay bëgg.
Waaw, maa ngi lay delloo bëgg di la kontaane yow.
Loo ko wax ci combat bi?
Waaw, xanaa di ko wax mu dal rek incha allah. Moom nag mooy def lépp. Moo ko gën a féete ndaw, gën ko pare. Di ñaan Yàlla may ko si ndam lu kawe njortam si barke borom Touba.
Mama yaa kañ lay ñëw?
Mama yaa de mi ngi doon woon nekk si yoon bi. Amoon naa combat maag benn promoteur, xam nga jaw jaw production, mais par la suite combat bi mooy loolu daal. Mais daal terew ñun ñu ngi nekk si li ñu war a nekk daal. Bis bu matee rek mooy loolu, mais di la kontaane bëggee.
Gaani xam.
Lépp jàmm. Nice.
Noo waajale?
Waaw, waaj nañ ànd ak suñu mbokk. Xam nga ñëw quoi.
Xam nga Ngel Jon?
Non, xaw ma ko de. Waaw.
Mas nga seetaan combat?
Non, man du ma seetaan combat kenn. Gars yi ñoo ma seetaan au contraire.
Ah yow boo amee combat sa adversaire doo seetaan ay.
Non, non. Loolu ñàkk a wóolu sa bopp la. Waaw.
Kon combat bi da nga ko pare fépp.
Yàgg na.
Ci xeex bi ci bëri.
Lépp. Ajagaan.
Maa ngi lay siyaar bu wér, nam naa la doom day. Maa ngi nii rek ca la ma nekkoon. Waaw, ñoo ngi ci kawam. Ñoo ngi ci kawam, waaw. Waaw, ñoo ngi waaj. Ñoo ngi waaj bu baax. Waaw, di ñaan àdduna, di ñaan Sénégal, nañu ñëpp ñaanal rek. Ñu ñëwaat ak doole incha allah. Waaw, di gërëm nag sama waa koñ, waa Diamaguène. Di gërëm waa Géejawaay. Sama waa koñ, waa étage ma jale, maa ngi leen di gërëm waa Géejawaay alba bi. Waa Kafe ga ba.
Bala siyaar wér. Sant ngay nañ ma ñaanal. Bilaay ndaw laa dëkk jàmm gën. Nañ ma ñaanal. Yàlla baax na. Yàlla ñu Yàlla suturaal. Incha allah.
Maa ngi lay fay.
Naka mu?
Sant Yàlla bu baax.
Maam Cheikh, xale baa ngi nii, kii mooy Bib Diop.
Lu leer.
Mais naka mu?
Waaye sant bu baax.
Dégg naa combat bi taxaw.
Waaw, maak Ardo le 9 mars, Ñambur production. Waaw.
Mais naka mu?
Waaw, maa ngi nii rek nekk
naka forme bi? Boo amagul combat, est-ce que yaa ngi respecté entraînement yi?
Bu baax a baax a baax. Su ma amul combat laa koy gën a respecté que su ma amee combat, ndax damaa xam li ne sama kanam.
Ñaata séance ngay def?
Instant maa ngi def quatre séances par jour. Yeewu matinalu mooy loolu daal, jaruñu koy wax balaa Ardo daw.
Kon fi mu ne tàmbali nga waa commencé waaj combat.
Lamb ji bu ne woon dimanche pare naa, gisoon nu may taxawee di ñàkk ak seddaay bi.
Waaw, ça va Baye Balla, ñu lay ziar waat.
Yal na Yàlla nangu na xam.
Sant suñu borom, alhamdulilah.
Ban écurie nga nekk?
Doudou Baka Sarr.
Doudou Baka Sarr.
Waaye.
Ñaata combat nga def?
Benn combat la.
Arène.
Arène, waaw.
Benn combat.
Waaw.
Ban saison la?
Kii combat kii Bame Ndiaye ak kii Sourna Diaw, waaw.
Boobu ba léegi bëri waat.
Boobu ba léegi bëri maa ngi ah gars yi ñooy moytuwaat rek. Boobu ba léegi maa ngi wër combat, mais billahi wallahi mënu moom combat. Billahi.
Te premier combat yaa daan.
Ma maa daan, waaw, maag ki doon Bébé Tidiane.
Waaw. Mais instant yi waxal gars yi ñu jël sama combat mooy loolu noonu. Ok, ñoo far yow. Jaayoo bay wala.
Amul mel ni ku ñu xam
lu leer laa la.
Naka?
Ah baay.
Lépp jàmm.
Sant Serigne Touba bu wér.
Ak sa. Naka fo?
Sant rek baay.
Tey loo indi?
Waaw, tey ndam rek moo ma ci.
Booy yaa leen indi.
Ñu ñëpp ñoo ma ci indi. Bawol Bawol yëpp, barke Serigne Saliou. Di ñaan Yàlla ma Yàlla suturaal defal ma ndam. Tey ndam rek. Ndam rek laa indi.
Ngel.
Waaye naka moom?
Ci loo ne?
Waaye maa ngi nii.
Kaani Sadam nee na da nga fekk lu wex xatt nga dugg ci moom.
Waaw, moom dafa yaakaar ne dafa weex, mais bu ñu duggee ci biir géew bi léegi dina xam ne weexul. Waaw.
Mais damaa gis Bawol yëpp génn de. Lan la?
Non, Bawol bi daa am yoon bu mu jël instant yi, mooy Bawol bi dafa booloo yëpp doon benn, xam nga, rawatina Ngunjaan bu ñu dëkk. Ngunjaan booloo nañu doon benn, xam nga, ñëw jàppale seen mbër yi. Loolu moo tax tribune dem ne.
Ay xeex la wala bëre?
Lépp la, loo xalaat muy fi biir.
Internet, internet. Lan la, lu xew?
Waa arbitre yi yàq sama lamb ak ma préparé sax, mbooloo mi topp ma nijaay, li metti na de. Man su ma daanu damay nangu ne may daanu.
D'accord ci jël.
Moom sa seetaan ko xam ne daanut ma. Même boo demee place sa leer na leer la ne daanu ma nun loo gisee Cheikh Mbaba.
Bi ngeen di rëpp, ana sa benn loxo fu mu ne?
Sama loxo mu ngi si ngëm li ma jàpp. Mu jàpp ma jàpp nuy jóg, arbitre soufflé. Loolu nekk lam ji de.
Ah, loolu de jaaxal na ma.
Barke Seydi naaw su ma daanu damay d'accord.
Baba la, xoolal kii xale bi, mbooloo mi koy topp. Muy jaay ay 5 bolok bi, 4 bolok bi, def ci lamb ay million, barke Alxuraan karim. Lamba jaay million laa def ma suul sama ndey. Li dafa ñaaw, Baye Bala. Ñun bëgguñu dara. Ñu ne àndal dem ak tey la ñuy jàppale. Baye Bala, xool lii, mbooloo mi topp kii. Ñu yàqal ko lambam ci ay trois appuis. Loolu rafetul.
Mais am na leen yoon.
Baye Bala, nañ defaraat lamb waay. Incha Allah.
Barke Alaaj fa damay dugal sama recours. Wallahi.
Laale baaxu góor la. Ndeysaan mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi mbokk yi. Mbay Xaddaa sunu ndeyjoor, waaye Bébé Ama sunu càmmoñ mbokk yi. Arbitre bi mi ngi wax ak ñaari mbër yi mbokk yi, da leen di wax li làmb nangu ak li làmb bañ. Ndeysaan arbitre bi laaj na juge yi ndax pare ngeen. Juge yi pare nañu. Babacar le grand arbitre mi ngi noonu toog. Ndeysaan mbokk yi, arbitre bi sifflé na combat bi. Mbay Xaddaa ak Bébé Ama. Mbokk yi, ñaari xale yi dand nañu sore, lu ko waral? Dandakum danda sore ngay am foofu de. Ndeysaan Aatu de, waa Aatu feeñagul ba léegi. Man de yaakaaroon naa ne feeñ. Ñu ngi lewtu. Ndeysaan ñu ngi lewtu Mbay Xaddaa ak Bébé Ama. Mbay Xaddaa ak Bébé Ama. Bébé Ama mi ngi dox ci kawam. Mbay Xaddaa mi ngi koy ëmb. Dem nañu ci saaku yi. Mbokk yi, drapeau ak Papa Ndiaye.
Papa Ndiaye doomu ndeyu Abdoulahad jàppante nañu. Bébé Ama ak Mbaye Khada. Bébé Ama, Bébé Ama sol na ko uppercut. Bébé Ama, Mbaye Khada jàpp na, kal na ko. Laa ilaha illallah, day jeex. Waaw waaw, jeex na. Waaw, arbitre yi dañuy consulter, ñu déglu arbitre yi dañuy wax. Waa nee nañ Mbaye Khada daan na, Mbaye Khada daan na, Mbaye Khada jël na drapeau Papa Ndiaye. Bébé Ama lan lay wax? Ndeysaan Bébé Ama champion nga, def nga li la war, bëri nga. Xoolal xale yi ànd ak Mbaye Khada, xoolal lii mbokk yi, lii xale yi kenn dafa am seen fay. Ñii di ay jàmbaar, ñii saa bu lamb bi neexee rek ñoom la, muy amateur yi muy supporter yi, ñoo lay gunge, ñooy jënd seeni t-shirt, ñooy dagg seeni billet ñëw supporter la. Bu ñuy gaañ sax ñoom la ñuy gaañ. Moo tax ñii tey yaakaar naa ne mbégte la mu rëy tey Modou Baye Fall am bés bu toll nii tuddee la ko.
Waaw, dama kontaan ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant àdduna bépp, di leen sant, di leen gërëm. Yow sama xarit nga, nit ku baax la, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Te dama kontaan, dama am lu rëy ci lamb, dama bar son ci lamb bi, tey ma lamb yi soog a fay. Te dama kontaan, sama xol dafa fees. Barke Alxuraan, mënu ma sax bu baax, mais bis boo gisee lu tax mu mel nii lépp, sama doomu ndey ji moo ko waral, Sëriñ Abdoulaye Ndiaye borom Touba Belel, di sama xarit, di sama nit, ñu yàgg loolu, sequl nag ci àdduna, mu doon nit ku baax, Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Abdoulaye Ndiaye moom borom Touba Belel, man xam naa ni ku ko sopp, ku ko fonk. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay jaar bu baax a baax, di la jaar, di nuyu ñëpp, di la ñaanal jàmm rek. Papa Ndiaye mii ne di kenn ci man vraiment. Kon nag moom bu amee bisam moom ñu mun la taxaw ko, jàppale ko, ñëw jëmal bis bi. Vraiment loolu moom dañuy kontaan trop, ndaxte moom lu ñu ko taxaw rek doyul, te lépp lu ñu ko defal defal nañu ko raw. Kon nag moom bu amee bisam amul lenn lu ñu war a def rek ci àdduna lu ñëw taxaw. Di sant Modou Baye Fall bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm, di rafetlu li mu def lii ci combat bi bu rafet la. Wala Pam Ndiaye mi ko tuddee nii, mi ngi mel ni man la ko tuddee tey. Kon nag ñun ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, di ko ñaanal bis bi mu am ci réussite totale. Ok, incha Allah.
Teewal Balla Mbaye ci drapeau tay bi. Yàlla dafa dogal nag mu waroon a ñëw ànd ak ñun ci délégation bi. Suñ borom def li gën, bi ñuy waaye ñëw ci la waajuram mu jigéen génn àdduna. Biñ ko annoncé nag, mu nañu il faut ñun ñu def le tout ba mën a teewal ko tey ci bés bi, indil ko drapeau am pour xam ne naqar ak bànneex ñoo ànd, te loolu mooy àdduna. Bis bu diis la nag ci ñun tey, te dafa tombé ñaari événement, mais nag dañ koy sante suñu borom bu baax a baax, ndax Balla nit ku baax la, suñu frère la, suñu xarit la, suñu doomu ndey la. Ñu bokk benn association di ci yëngatu, mu nekk ci diaspora bi, dafa def liggéey bu am solo. Association bi nag mu ngi tudd Grades, Caaroy Gaar la nekk. Ki mooy vice président bi Abdou Aziz Niang, man maay trésorier général association, maa ngi tudd Mamadou Bey, ñu gën ma xam ci Massinti Bey. Ki mooy président de la commission sociale, lépp lu ñuy def ci wàllu dimbali doomu aadama rek kii moo ci mën. Balla nag moo yor wàllu relation extérieure, mu ci def na liggéey bu mucc ayib. Yàlla dogal na tey nag ñëw nañ ci làmb ji pour la première fois nag, ñun ñi ngay gis ñëpp ñu doog a ñëw ci làmb. C'est grâce à Balla Mbaye, c'est la première fois musu ñëw ci làmb, mais Balla moo tax ñëw fi.
Bi sunu drapeau la. Balla Mbaye ku ko tuddee drapeau ñun nga ko tuddee. Balla Mbaye ku ko tuddee drapeau As Mbaye nga ko tuddee, As production. Mbaye jëri ngoone maa la ba Samba ñoo ngi fi ci stade, ñoo la fi teewal. Drapeau bi di la ci félicité bu baax a baax a baax, di la xamal ni yenn drapeau mi ngi ñëw. Ñee Mbaye loolu yaa ko moom. Diggante Ñaabu Ndaw ak Zarko.
Ñaabu Ndaw Zarko, Baye Balla, lambe amateur la, mais combat tactique la. Ah, te ñoom ñaar ku ci nekk dafa am noo mënee. Ñaabu Ndaw am na bëre bu muy bëre ak Zarko, du arrangement am. Zarko pour nga daan ko il faut nga duma ko, soo ko dumawul doo ko daan. Te jàppal ma jàpp Zarko daf ko man. Soo gisee boo yim trompé yu bari, jàppal ma jàppal leen trompé. Xoolal diggante Zarko ak Diène Kairé, xoolal diggante Zarko Baye Mandione, xoolal Ñaabu Ndaw fi mu mujjee jóge ci Bour Sine. Ñaari bëri dañu xaw a wuute tuuti, mais Ñaabu Ndaw li ma koy digal moo koy su bëggee daan Zarko, il faut mu perte la connaissance Zarko, xeex moom xeex bu métti, doog ko jàpp bëri la ko. Te bëre bi muy bëre ak moom day def une deux trois lay bëre, ci biir surface am lay dugg bëre. Mais tamit attention Zarko, Zarko dafa am lu ko perte tuuti làmb Baye Balla.
Te Zarko dafa def day attaqué ba pare défensif la. Attaquant boo xam ne ba pare dafa mën défensif. Comme combat bu neex la, combat amateur la. Dimanche 4 février incha allah. Ñu ngi leen di bëggee.
Zarko mooy, waaw, mooy favori. Zarko mooy favori de. Waaw, lamb nag daa doy waar, lamb la nag.
Ñaa bu Ndaw, Zarko.
Lamb ju neex Baye Balla. Lamb ju neex a neex a ngi noonu. Gaa yi yaakaar du lamb, mais lamb ju neex la. Waaye ku juum daan nag.
Ñaa bu Ndaw, Zarko.
Waaw, Ñaa bu Ndaw Zarko neex na trop. Mais dañoo ñaanal Yàlla man Zarko daan ko jël bu leel. Zarko mooy favori ci lépp. Moo ko ëpp doole, moo ko gën a nekk athlète. Di ñaan Zarko Yàlla may ko ndam.
Zarko, Ñaa bu Ndaw, que le meilleur gagne. Waaw.
Zarko, Ñaa bu Ndaw la ñu wax.
Zarko.
Ko Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ah, Zarko nga faral.
Zarko laa faral man, fu Siteu faral rek maa ngi fa. Man Siteu rek laay topp. Baye Balla, maa ngi lay ziar bu baax. Jaajëf.
Mais maa ngi lay nuyu.
Maa ngi fay ma Balla.
Mais Zarko, Ñaa bu Ndaw, loo ci wax?
Waaw, combat bu neex la. Mais ñoom ñaar yëpp samay waay lan. Waaw. Mais Ñaa bu Ndaw na xam ne ki muy bëreel màggatum jinne la daal. Waaw. Te Zarko dafa yàgg a bëree. Mais Ñaa bu Ndaw bu mu topp Zarko ci waxam yooyu noonu. Bu bëggee làmb ji mu am dara, na ko jox cër. Waaw, loolu rek laa am lu may wax.
Zarko boo ko joxul cër doo ko daan.
Doo ko daan. Zarko boo ko joxul cër doo ko daan. Parce que waga la, waga la. Te Ñaa bu Ndaw nee na waga bu ndaw la tamit. Moo tax waru ko topp ci loolu daal. Waaw, sa làmb dafa fiir.
Zarko, Ñaa bu Ndaw.
Sëñ Fallou rek.
Man damaa dëkk jàmm gën cat teel maa dugg. Man dañ doon wax Siteu dama ci teg. Maa gën njëkk a déclenché si mbër mu ndaw jàmm gën. Mais cat te ñun xamuñu woon làmb, xamuñu luy làmb, dañ doon foo. Barki Serigne Saliou. Mais man mbër laa, na mu waa jàmm gën jàppale. Barki Alxuraan xam nañ ko. Boo gisee Ramadan jooy baabal ñi defalu ma leen dara. Barki Alxuraan 2 mois ñu ngi fanaan sama gàlle. Di fanaan di yendu suba ba ngoon, di fanaan bàyyi seen liggéey. Di def seen i combat, di def xaalis bu bëri, di jënd samay sar, def lépp. Te damaa jóg si defar toog 2 ans yoo xam ne bëriwu ma.
Daane léegi maa ngi koy wax, maa ngi naan supporters yi kenn amul seen fay.
Barki Serigne amul seen fay. Ba pare lii Thiam Babel, image à Thiam Babel. Sama doom moom laa tudde woon làmb ji Thiam Babel. Maa ngi koy ñaan suñu borom xaaral ko àjjana, moom ñoom fa fekk ñëpp.
Baye Balla.
Waaw, bëgg naa nga génn ma léegi.
Baye Balla.
Sa boy bi gaañ.
Kii damaa bëgg ñu jàppale ko.
Sa boy bi gaañ.
Ñaan naa Yàlla def ko ci moom.
Waaw, ma bëgg nga génnal ma ko Thiam Babel. Jeune la nekkoon jàmm gën di daan doole. Sunu borom teel koo jël, maa ngi koy ñaan sunu borom xaaral ko, moom laa doon bëree làmb ji, drapeau yi moo ko moom.
Li nekk si kii, li nekk si kii, kii moo ko def ci moom. Kii moo ko def ci moom.
Jaajëf.
En tant que le président des amateurs, lan ngay wax ci?
Waaw, combat bu neex Baye Balla, parce que diggante Ñaa bu Ndaw ak Zarko dafa nekk combat boo xamante ni ñaari mbër la ñu différent, parce que Ñaa bu Ndaw dafa nekk benn relais boo xam ne biir Guédiawaye dafa nekk di yéeg. Zarko aussi am loo xam daf ko def ci làmb, parce que tey Zarko damay wax ne bu réussiroon mission am daan ñoom Sa Thiès, tey mu ngi bëreeg ñoom Modou Lo ak ñi nga xamante ni moom ñoom Ama Baldé ak ñoom Boy Niang. Kon tey su fekkee dafa échec ci combat yooyu tukki, tey mu ñëwaat jëlaat relève, jël place am ci làmb ba war a bëree Ñaa bu Ndaw, combat bu doy waar la. Combat la boo xamante ni ku juum ci ñoom ñaar daanu. Ñaa bu Ndaw relève la buy yéeg, mais Zarko aussi dafa prouvé. Kon ñu ngi xaar làmb ju neex ci jour boobu noonu.
Ñaa bu Ndaw, Zarko.
Waaw, lamb ju neex, lamb amateur. Amateur yëpp ñoo ngi koy waaj. La kat amateur yëpp bu ñëwee dinañ mànd ci lamb. Aussi tamit ñoom ñaar ku nekk mun na daan sa morom. Ñoom ñaar ñëpp ku nekk mun na daan sa morom. Ñoo ngi ciy ñaanal borom lamb ji daal réussite totale ci kattanu Yàlla.
Bu Ñaa bu Ndaw, Baye Balla, la mu waxoon laay waxaat rek. Ñaa bu Ndaw su ma déggaloon la mu yàq korog, damaa bëgg mu denc ko ba dimanche yàggatul. Ndax togg njaaloo baaxul, xorom nekk ca mbedd ma, tey ne ca mbedd ma. Te Zarko xale buy bëreeg moom da nga war a am sérénité bu garaaw ci sa bopp, am ambition, am gëm-gëm. Te sànq waxtaan nañ ci, ma ne na mbër bàyyi di jël mbër ba pare door koy liir, da nga koy liir bu baax door koy jël. Baye Balla, lu kenn ñemewul wax Zarko maa koy wax. Daa newoon ci làmb, jàpp ni Europe mun na ko may alal, mu dem xam ni Europe làmb jee ko dàq, mu pare pour bëreeg booy yi. Bëtu Zarko nag nee na ci Ñaa bu Ndaw, bëtu tan romb na meddu melentaan. Ñaa bu Ndaw ne déterminé.
Mais maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay baal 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 la. Lépp jàmm.
De Balla reprendre naa.
Waaw, reprendre nañ ngeen.
Ñu gis ne après ce combat ak Lac Rose, critique bi dafa bari. Fils de Balla dafa manque de contact physique la indi ci làmb ji.
Mais ñu xamul la ñooy wax, ñu xamul la ñuy wax, mais man pare naa ci combat bi lépp, li ma war a def yëpp def naa ko.
Man mii sax ci ñuy wax loolu laa.
Waaw, mais garaawul. Ama gars yi moom booy daan doo gis benn critique, boo defee benn fayandoo ñu commencé gis critique yi. Mais li ma def ci combat bi sax mosuma ko def ci combat yi si mu mujj a jógee.
Mais combat bi sa diggante ak Lac Rose amul loo ci jànge lu bari, parce que xaaruñu woon loolu. Lac Rose ñu bëri dañu gis ne yaa ko gën a nekk xale. Mais da ngaa ñëw téye sa bopp alors que da nga waroon ñëw dëggal sa bopp.
Mais bëre ñaar koy def, bëre ñaar koy def, munoo bëre tamit ki may bëre bëggul bëre nga forcé ba daanu. Non, non, du ma def loolu. Daa am lu topp sama ginnaaw tamit, du ma def, du ma asaaloo sama combat.
Lan la ñuy xaar ci Fils de Balla, ban adversaire?
Ku ñëw baax na, dama nekk sama morom rek. Waaw, na nekk sama morom rek, ku ñëw baax na. Pare naa pour bëri samay morom yëpp.
Da ngay dellu Paris wala da ngay laal ci duni fi?
Maa ngi fii.
Maa ngi ndax mel ni duni gën a wóor.
Maa ngi Sénégal fii toog.
Mais maa ngi lay jaajëf.
Maa ngi bëggee ñëpp, Baye Balla, sant naa bu baax. Jaajëf.
Mais tey en tant que mbër. Mbër sportif. Diggante Niang bu Ndaw ak Zarko, boo ma ci doon wax, lan nga ma ci wax?
Non, combat bu neex la moom, wax dëgg naa la. Niang bu Ndaw na ko respecté rek. Waaw, na respecté Zarko. Bu mu ko dugal si piège yi mu ko bëgg a dugal. Na ko respecté rek ba bu mu koy daan na ko respecté. Loolu la daal lu ma koy wax.
Monsieur le maire, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, di nuyu seen téléspectateurs yëpp.
Yaakaar naa ni c'est pas la première fois Modou Baye Fall dina tuddee.
Waaw, bi mooy première fois Prince moo ma doon tuddee.
Prince moo la doon.
Mais comme léegi Prince mu ngi si yeneen yitte yoo xamante ne xam naa moom moo ko gënal. Modou Baye Fall tamit nekk rakk si Prince, ñu bokk Parcelles Assainies. Prince paas ko ko rek, benn la sotti si ak def si la.
Tey naka nga dundee drapeau bi? Dama la gis nga ñëw ànd ak une forte délégation. Maanaam gis nga da nga fonk bis bi lool. Mbégte mi noo ko dundee?
Waaw, di kontaan, di remercier Modou Baye Fall. Mais boo gisee ni ma àndee tey, ki ma dendal moom moo ngi tudd Marco. Stade bi mu tax ñu si bind clé convergence des leaders pour l'élection de Amadou Ba. Moom moo tax délégation bi am dayo bi. Kon ñu xam ne ay ndaw lañ, ku nekk nekk kilifa ci sa mouvement, ñu boole suñuy doole pour ñëw Parcelles Assainies Amadou Ba am ndam, Sénégal Amadou Ba am ndam, ndax jikko bi mate na ko, expérience bi mate na ko, te am na compétence yoo xamante ne am nañ yaakaar ne Sénégal ak fi mu toll ku dal lañ soxla, te bu nekkee président incha allah duñ ko rëccu. Moom moo tax ñu bëgg a jóg dox guddi ak bëccëg waxtaan ak ndaw ñi pour ñu fal ko incha allah le soir du 25.
Maa ngi lay jaajëfal.
Ñu ngi leen sant di leen gërëm.
Pape Balla Mbuub, jëkkëri géwël yaa ngi yaay jur jël ko nopp mu nangu ko seq teraanga xam na sa ngor, waaye Bécaye doy na baay. Mbokk yaay Modou Mbaye, Bécaye Mbaye oo Baay Balla.
Looloo neex. Ndeysaan, mon ami, mon frère, nit ku baax. Wallaay ndeysaan, ku mën a wax lu baax. Mbokk yi, arbitre bi sifflé na combat bi. Ndeysaan, ci diggante Yankaw 2 ak Bébé Gouy Gui. Ndeysaan mbokk yi, Bébé Gouy Gui moom moo ñu wan kanam, Yankaw 2 moo ñu wan ginnaaw. Mbokk yi, drapeau boobu drapeau Go Faye la, maire des Parcelles Assainies. Ndeysaan mi ngi teew, moom mi ngi toog ci biir stade bi, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ndeysaan Yankaw 2 mi ngi jiital tànku càmmoñ, Bébé Gouy Gui aussi tànku càmmoñ bi la jiital. Ndeysaan ñu ngi lewtoo. Ñu ngi lewtoo ndeysaan. Gis nga Babacar le grand arbitre, gis nga ko fa mu toog di superviser ak ay ndaanaan ak a maîtriser stade bi, waaye mayul kenn dara de, ku dugg ci biir mu dàq la. Ñu ngi lewtoo. Yankaw 2, Bébé Gouy Gui. Yankaw 2 sànni na benn coup. Yankaw 2 sànni waat na beneen. Ñu ngi lewtoo mbokk yi, ba tey ñu fàttali leen ni bii mooy huitième combat de la soirée. Combat spécial bi moom mooy doon grand combat bi diggante Ngel Jon ak Kani Sadam, ndax grand combat bi dafa yàqu. Laay laa daje nañu. Yankaw 2 uppercut Koral ma kor, dóoral ma dóor. Laay laay la laa. Jàppante nañu. Yankaw 2, Bébé Gouy Gui. Waaw waaw, koral ma kor, dóoral ma dóor. Uppercut yi metti na. Yankaw 2 mi ngi xeex. Waaw, am na fu ñu lay kor rek. Uppercut yi day métti. Oh, nàcc na, nàcc na. Arrêtel arbitre, arrêtel. Arrêtel, coup yi dafa bari, dafa bari. Gouy Gui, arbitre sifflé na combat bi, ñu ngi lewtoo. Ñu ngi lewtoo. Ndeysaan. Ñu ngi lewtoo. Yankaw 2 ak Yankaw 2 sànni na benn coup. Mbaa du ko delloo fa mu ko tegoon. Jàppante nañu. Jàppante nañu Yankaw 2 ak Bébé Gouy Gui ba tey. Bébé Gouy Gui sol na ko. Ma ngay yóotu ci ngemb li. Yankaw 2 rasu na, arbitre arrêté na combat bi. Ndeysaan, day dellu seeti Ibra Bakhoum, docteur bu mag bi ci ginnaaw raay. Mbokk yi, arbitre bi woowaat na leen, sifflé na combat bi. Mbokk yi, ba tey Yankaw 2 ndeysaan ak Bébé Gouy Gui ñu ngi lewtoo. Waaw, fi mu nekk nii nag moom, loolu moom bëgg naa ko dégg. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ndeysaan, Yankaw 2, Bébé Gouy Gui. Bébé Gouy Gui sànni na benn coup waaye dalul de. Ñu ngi lewtoo. Ndeysaan, ajaratu Ndiku Cuun. Waaye ajaratu Ndiku Cuun bu ma gaañ, bàyyi ma tuuti ndax ma xam li may reporté. Ndeysaan. Ndeysaan. Waaye lamb waaye culture la. Ndeysaan. Jàppante nañu. Yankaw 2. Waaw waaw, da koy delloo foofu mu newoon. Oh lay la, Yankaw topp nga xeex bi. Topp nga xeex bi, waaye Bébé Gouy Gui am na lu muy liir. Bébé Gouy Gui jàpp na ci ngembu Yankaw. Waaw, jàpp na ba mu dëgër, dafa mel ni foofu mu jàpp bëgg koo bàyyi. Dafa mel ni fi mu jàpp dafa porté ci moom. Yankaw mi ngi def lu ne pour ngemb la gi dañ laay laay la la. Waaw, Yankaw mi ngi def lu ne pour mu bàyyi, waaye Bébé Gouy Gui nangul bàyyi. Génn nañu saaku yi. Waaw, seen combat bi métti. Arbitre sifflé waat na, ñu ngi lewtoo.
Mbokki amateur yi, incha Allah wala borom Petit Production moo ñëw diggante Siteu Ngor ak xale boobu ñu wax Naaru Sokaas. Waaye di jàllale information, le président des MLAC, monsieur Bourkhane Wade, son excellence de la majesté, su ko neexee ndax dafa wutale ay pièces am yëpp ak ay licence su xale yoo xamante ni am na ci sa xale yi yoo xamante ni la wax. Képp koo xamante ni foog nga pièces yooyu, su la neexee nga ko déposé ko au niveau du CNG, wala soo amee sama numéro, soo ma woowee, foo ma nekk dinaa ko fekk ko ñëw jox. Kon information baa ngi noonu. Ñu wax leen kon combat bi su jeexee ñu ñëw ci drapeau Balla Mbaye, responsable politique nekk ci Allemagne, Europe yëpp nag. Incha Allah dinañ ci ñëw ci kàttanu Yàlla. Ayca.
Kii arbitre bi waat na ñaari xale yi, seen combat bi yàgg na lool. Bébé Gouy Gui sunu ndeyjoor, Yankaw numéro 2 sunu càmmoñ. Ñu ngi lewtoo. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Yankaw sànni na ku dalul, mi ngi dox ci kawam. Yankaw ak Bébé Gouy Gui, arbitre da nga arrêté. Yankaw, ñoom ñaar ku ne am nga benn avertissement. Arbitre sifflé waat na combat bi. Arbitre bi nee na leen bëri leen parce que seen combat bi dafa yàgg. Ñu ngi xeex ñoom ñaar. Yankaw, Bébé Gouy Gui. Yankaw fii naa ci rek la koy delloo, ndax danaan fi mu ne victoire noo ko amee baax na. Waaw, da ko fay delloo. Oh, waaye Yankaw déet waay, jàppante nanu. Bébé Gouy Gui champion la moom tamit, guerrier la. Arbitre arrêté na combat bi. Waaw, day naaj ci, day seeti Ibra Bakhoum, docteur bu mag bi ci ginnaaw raay, day dellu. Ak Bébé Gouy Gui. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Jàppante nañu. Bébé Gouy Gui ak Yankaw numéro 2. Yankaw, xanaa war nga am beneen pexe bu dul xeex bi kase. Ndeysaan, Bébé Gouy Gui jàpp na ci ngemb li. Ñoom ñaar ñëpp ku ne am nga ngemb, ku ci nekk jàpp nga sa ngemb morom. Léegi nag ndengeñ bi day tëj bëri bi. Jàppante nañu ba tey. Yankaw numéro 2, Bébé Gouy Gui, seen combat bi yàgg na, amateur yi ngi toog. Combat bu yàgg bi ama arrangé wul reporter bi, parce que wax ak nit wax. Ilaha illallah.
Segam wax a miti asamaak reporté jëmale ñaata minute ngay wax te woon noppi. Waaye yow sa corde vocale yi ñooy yëngu. Ku yaakaar ni wax daa yomb, yaa ngi ci erreur. Bilaay ndeysaan, ndeysaan baali fayaat ma. Yooyu yëpp ci culture bi la bokk. Ndeysaan Bébé Gouy Gui, Yankaw numéro 2. Ñu ngi xeex xeexu suuf. Waaw waaw, Yankaw de ma nga topp xeex ba moom, waaye Bébé Bi woowaat na ñaari xale yi ba tey, Yankaw numéro 2 ak Bébé Gouy Gui. Seen combat bi yàgg na vraiment, combat bi yàgg na trop. Ñu ngi lewtoo. Ñu ngi lewtoo. Yankaw numéro Bébé Gouy Gui. Yankaw da ko fay delloo. Bébé Gouy Gui da koy bëgg a jàpp ngir bëri moom. Bébé Gouy Gui sol ko ca xabal na ko, xabal ko wéeru. Yankaw bañ na, Yankaw bañ na. Bébé Gouy Gui foofu la koy delloo, day topp xeex bi. Waaye nee naa la bu yow da ngay topp xeex bi, waaye Bébé Gouy Gui da ngay seet pexe. Am na lu mu nar, bu la jëkkoo mën na laa daan. Xeex dafay ànd ak bëre Yankaw, waaye topp xeex bi rek, xeex day ànd ak bëre. Bébé Gouy Gui ak Yankaw numéro 2. Bébé Gouy Gui ak Yankaw numéro 2. Ñu ngi lewtoo. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar ba tey.
Yankaaw sànni na benn coup, dalul de, cokkaas la rek loolu. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo. Waaw waaw. Naan ceeb ce ceeb ce ce gin rab rabax. Tabara arbitre arrêté na day waaw da koy arrêté. Seen combat bi yàgg na wallaay. Ñu déglu arbitre yi. Match nul. Ñoom ñaar ku ne am nga benn avertissement. Ñoom ñaar ku ne am nga benn avertissement. Match nul nañu. Ay jàmbaar ngeen. Ñëpp yaa leen indi.
Déedéet, déedéet.
Yaa leen indi, amul déedéet.
Non, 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 non.
Sa ñaari booy la.
Non, bul wax ci côté boobu.
Dama ne sa ñaari booy la nu.
Bul wax côté boobu.
Amul loolu, dama ne la sa ñaari booy la nu, mu demee noonu. Ndax booy match nul. Mais maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Naka?
Sant Serigne Saliou bu baax.
Mais Sa Touba, dañu gis ni da nga gis da nga bëri ay poulain ci stade bi.
Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul.
Bi nga dugg see ci stade bi, sa yaram daw na de, ndax préparé combat ba combat bi des 4, 5 jours, ñu ne la sa adversaire dafa blessé, loolu dafa métti.
Dafa métti, wóor na Serigne Touba Mbacké. Mbër bi am na si part waa CNG tamit di leen suñuy kilifa lañ, mais man dama déggoon man gars yi na ma maanaam semaine lamb kenn du si dugal médical. Man ba may bëree réparé, sama tànk bi dafa xotteeku, nga num soog laa def. Père dafa ma ne woon sax bu ma bëree ak suñu waay kër yi ñëpp ma saraxu leen. Peinture laa mujjee jël peinture sama tànk pour nëbbu ko pour bëre ba yàq journée jaawul, parce que am promoteur bu leen neexoon ñu investir seen xaalis feneen. Waaw, waaye doo liggéey sa xaalis par investir si làmb, ñun mbëri ñu yàq làmb ji ngeen. Wër na Serigne Touba, fa yomb bàyyi. Man boo see man ñu nangu ndogal lañ, mais ñun xam nañ ne nawet bëre bi gaañuwul, parce que Cheikh Modou Kara gaañuwul, parce que man dama am boo xam ne secteur lañ dëkkoon Grand Médine, ñoo booy see ñoo dëkk nii.
Ndeysaan,
Jàpp yomb na waaye jàpp dafa wax. Jàpp naa ne balaa nga def avertir, il faut nga jàpp, il faut nga jàpp. Nga def. Il faut nga jàpp dañ. Ci dañuy jàpp dañ téye taxaw. Dañ leen bu yàgg, il faut nga action nga am avertissement. Il faut ngeen di bàyyi xel loolu. Jàpp tegal ko combat bi, waaw, jàppante rek lañ leen taxaw. Loolu yoon. Dégg nga, loolu la leen di wax. Waaw, léeg-léeg nag jox na leen avertissement verbal foofu. Nee na du ko defaatee bu ngeen ñëwee dina leen di avertir. Arbitre bi sifflé na combat bi. Ngel Jon, Ngel Jon lu tax ma jàpp Ngel Jon ak Kaani Sadam. Kaani Sadam dafa mos a wax kenn musu koo laal. Laa ilaaha illallah. Waaw,
Doo daa am lu topp sama ginnaaw. Kon du yow ma koy jeexal te noonu. Mais Yàlla baax.
Ki nga doon bëreel dafa mel ni bi nga ko jàppee doole ji wur nga fa fekk.
Non, fekk naa fa doole, mais man boo gisee man ma duma mu demee noonu. Sos laa bëre.
Dafa mel ni tegal sées bi nga doon tànn.
Boo déere laa la xaaral xaaral am na
Jël bi dafa rëy.
Non, sama waay mooy ñëw.
Loo wax ci jël bi Sa Touba? Saa de mooy indi ñëpp.
Non, déedéet, déedéet.
Nu métti métti ndam day ñëw. Billaahi jàmbaar. Mais Yàlla baax.
Yokkoon ndam rek ak Serigne Sall. Waaw, génn génn.
Mais prochain adversaire yi kan la?
Bàyyi ko mu yeggal li muy def.
Man damay dabi sama morom.
Da ngay dabi?
Samay morom.
Say morom ñooy ñan?
Non, après bu ñu toogee.
Fi ngay waxee de, say morom ñooy ñan? Lu tax nanguwoo lim?
Non, ma toogee plateau dinañ xam na.
Adversaire bi gën a wóor ak Ngel Jonn kan la?
Non, loolu nan xaar rek te liggéey.
Ah.
Nan xaar rek te liggéey.
Di nga?
Nan xaar rek te liggéey.
Xaar te liggéey. Moo gën a wóor.
Drapeau bi, kaa jël drapeau bi.
Waaw góor. Waaw. Naka mu?
Ñuy sant bu baax, alhamdulilah.
Yaakaar naa ne tey ñu ngi doon xaar grand combat bi, grand combat bi amul. Mais macha Allah, dafa mel ni wàññiwul dara tey ci journée bi tey.
Ñaari combat moo yàqu ci journée bi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Julli ci Yonent bi, sant suñu waajur. Di santaat sama yaay bu baax, sama papa. Woo nan ma tey, ñaanal ma. Dama si li nga nekk métti nañ, mais ñu ngi lay ñaanal ndam. Tëgg journée bu dem ba mardi. Tey la lan dimanche, 5 jours avant ma mbër dugal médical ne dafa blessé, métti na. Mbër bi lu ko dal bu deekee dëgg la, ñu ngi koy wax Yàlla na tane jàmm ba ñëw remplir contrat bi. Amul solo. Mais santaat naa Assane Diouf bu baax ak waa Ndiémou yëpp. Waa Parcelle, mbëru Parcelle, ñoom Petit Lo, Dame Souguer, Crax, ñoom ñëpp jegaan. Xam nga ñoom ñëpp dañu ñëw bàyyi seen itte yëpp ñëw jàppale ma ànd ak moom. Parce que bi ma xëyee ñoom Petit Lo fii laa fekk si stade bi. Parce que bu ñu dee bëre 1000 francs wala 2000 yi may yëkkati di leen ko may, di leen koy jàppale te ñu ceeku ko. Moo tax ñu ni kii duñ gën a gore. Ay góor dëgg lañu. Sant naa leen bu baax. Sant naa leen bu baax. Boo fay nag parrain bi jàpp na si bu baax a baax a baax a baax a baax. Bi mu bindee chèque bi jox ma ko, dama ne Prince ki daa juum de. Opportun la, est-ce que amul kenn ku mu doon jox chèque bi? Mu ne ma noo yaa ko moom. Dama retiré ko muy xaalis bu bëri. Jàpp na si bu baax a baax a baax.
Mais yaakaar naa ne bii mooy première journée bi.
Waaw, bii mooy première journée saison bi. Ñoo ngi am yaakaar Boy Sey 2 Anaconda, incha Allah léegi ñu remplir contrat bi soob suñu borom ku nekk jeex jaajëf.
Ñu ma fi ëppale lépp mu bàyyi ñëpp, moom ñëw cërale ko. Man cër boobu mënu ma ko fay. Te man xam naa ne bu ma mënoon tëggal combat roi des arènes moom dina ma ko tuddee. Parce que daf ko jaarale fu mu ko war a jaarale. Dafa dem woo Prince ne ko yow laa gis nga dugal Go Faye si làmb di ko tuddee ay drapeau quatre, cinq édition. Prince ne ko sama frère bi jël naa cër boobu cërale la ko, désormais del tuddee Go Faye drapeau. Kon lépp Parcelles Assainies la en moom. Di nuyu sunu frère kii nag ba may samp mouvement réaction bi nga xam ñoo ko bokk, moom si membre fondateur yi la. Tey ñoom dañoo ñëw gis ma ànd ak ñeneen muy waa convergence des leaders Amadou Ba clé. Yàlla xam na ne lii mooy caabi ndam li. Amadou Ba buy gagné Parcelles Assainies si clé bi lay jaar. Xaw ma Sénégal de, mais ñun ci Parcelles Assainies ak li ko wër, la clé de la victoire ñun ñoo ko samp. Waxuñu ne nag ñi mu bokkal fare wala ñu bokkal parti liggéey ñu ay jàmbaar lañ, mais leneen bu gënee baax ñu mën a liggéey andi ñeneen day gën a baax. Parce que nag statistique yi li mu wax ne 52 % de l'électorat si élection locale yi kenn voté wu, mais ñun clé bi ñoonu lañ bëgg a wax ne leen Amadou Ba moo gën si candidat yi, moo si gën profil.
Mais complicité bi entre Go Faye ak parce que Parcelles
Ñëpp ko bëgg.
Unité 1 ba 26 loo wax ñu ne la Go Faye.
Waaw, mais bon, loolu moom cofeel la ak lu yàgg te ñu xam ne nag, te ñu xam ne àdduna amul solo, ñu am yërmande si ñoom. Te depuis 2012, 12 ans nga nekk si benn mbir di ko wax di ko def, dem élection ñàkk taxul nga bàyyi.
Jërëjëf suñu mbokku téléspectateur yu Bantamba TV, mbokk yi, une télé une vision. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Mbokk yi, ñuy félicité bu baax Modou Baye Fall, mais nag di encourager ki nga xamante ne moom mooy Anaconda. Anaconda, un vrai champion, un grand champion. Moom moo waroon bëri grand combat bi, bii moo nekkoon premier grand combat wam. Mais nag ñuy ñaanal Boy Sey aussi, Yàlla may ko wér, comme dafa blessé. Comprendre nga, mais combat bi amul mbokk spécial bi gis ngeen Ngel Jonn ak Kani Sadam. Ngel Jonn daan ko jël bu amul benn werante.
Ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax. Mbokk yi, di leen xamal ni làmb mi ngi nii. Waaw, làmb nii la, tey da ngay bëre daan, suba nga bëre ñu daan la. Moo tax boo daanoo, ànd ak mbégte ak say supporters, kontaan, génn ci stade bi ak mbégte. Bu subaa buñ la daanee, na nga am ngor gu toll ni xam ni làmb noonu la, ñaari ndam ñooy dugg waaye benn mooy génn. Buñ la daanee nga sant Yàlla, boo daanee nga sant Yàlla. Loolu mooy sport. Sport, Sénégalais bëgg nañ sport, mais xamuñu le vrai sens du mot sport pour man quoi, ci sama jàngat. Parce que sport, tey da ngay am ndam, suba ñu gañe la. Léegi nag loolu foog defoo ko ci sa mentalité, da ngay ànd ak sa mbër sax muy am ndam, di am ndam, di am ndam ba indil le roi des arènes, teg ca ñaari combat yoo xamante ni daf ko bëre daanu rek, nga ne dafa perte, na dem toog. Mais loolu du loolu sport, loolu du sport. Mais sport moo nekk, wala lamb moo nekk sport boo xamante ni branche la boo xam ni garab la, ci kaw lay fekkante. Waaw, xale yi dañuy ñëw jële fi mag ñi nga xamante ni ñoo fi nekk. Waaw, ma xale yooyu màgg, yeneen xale ñëw jële leen fi. Loolu moom mooy sport, il faut ñuy bàyyi loolu xel. Waaw, doole xale ak doole mag du benn, làmb la. Waaw, ñu ngi félicité bu baax a baax a baax la Bantamba TV. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen xamal ni am nañu mbégte. Talla wala Talla borom càq-càq bi, wuy ma Talla nante bi, Talla bu jeex jàmm. Talla léegi xoola, Talla bu jeex jàmm la, Talla bu Jóob 2 ah non, Talla sax léegi ci petit loola far. Waaw, Talla maa lay ndil yoole. Yal na Yàlla doole jàmm. Maam Cheikh borom tëngee ci, bégg naa la bu baax a baax a baax. Mbokk yi, di ñaan ci réew mi jàmm, ndax jàmm rek moo jara ñaan, ndax lu dul jàmm, jàmm ko gën. Góor gu baax, góor gu yiw, góor gu tedd, li ma zano di tooñee ne woon na lu waay am ci àddina te amuloo jàmm, bu la boo jaay ko jëndee ko jàmm, te xam ne lu dul jàmm, jàmm ko gën. Kon yàlla na Yàlla def jàmm ci biir réew mi, jàmm gën jamaa. Jaa ngeen jëf, one love.